Ci yonent bi mujj tagg yonent bi alayhi salaam. Loolu nos la, ndax lépp mënoon na koy boole, waaye mi ngi jàngale ne àdduna, jaamu Yàlla gi, jëf yi jëf yëpp daa war a am nos bu mu tënku. Loolu nag moo tax mbokk yi, kon ñun jullit, ñun murit, ñun waa Sénégal soxla nañ nos suñ mbir ni ko Yàlla bëggee ci nit ñi, lislaam jàngalee ko noonu, Sëriñ Tuubaa jëfandikoo ko noonu. Kon soxla nañ lool nosu goo xam dana tax fiñ bëgg àgg ñu àgg fa ci coono yu gën a néew ak meññet yu gën a bari ak waxtu wu gën a gàtt. Kon lépp yu lay doon su boobaa nit ki dana dund lu gàtt ba noppi am tuyaaba ju rëy, te loolu ci li Yàlla baaxee xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci la bokk. Seen fan day gàtt, waaye nosal na leen ci anam goo xam ne buñ tënkoo ci liñ leen sant kenn du leen ëppale tuyaaba. Ci loolu ñun soxla nañ nos ci yi may bëgg a wax. Ba ci njëkk maa ngi ci sant Yàlla subhanahu wa taala. Yàgg nañ koy wax, waaye mel na ne sunu boroom indi na lu ko nar a saafara, mooy nos sunum njàng. Soxla nañ ñu nos njàng mi. Aw xeet wu ne ña ca ànd di dund dañ leen a tënk ci am njàng, wutal leen manhaj, dugal ci yañ bëgg ñu xam ko, ba muñ noppee nañ bëgg ñu mel ne ñu mel ne mel, mën a dund ci jàmm, ànd ak seeni wuute gis-gis, ñu mën a ànd nekk benn. Waaye bu ñu amee barab boo xam ne kenn ku ne day am indi daaraam, wuti manhaju boppam, am ku muy roy, bokkule wu leen ko, loolu mën naa jur bu ngeen demee ba ci kanam fenqoo ci penc mi am. Ndax ku ñëw da ngay indiwaale mashrab ba nga jógee, la fa nekk ngay jàpp ne mooy la gën, lu keneen yor baaxut. Bu ngeen dajee tojante bopp moo cay nekk. Adduna bépp nag noonu demee, réew yi ngeen xam yépp ci àdduna, réew yi lislaam dañuy tënk ni ngir ñi ci am njàng, ndax diine ji Yàlla moo dogal mu doon ay ngër, doon ay mazahib, doon ay masharib. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu tànnal ñu, te lim ñu tànnal mooy li gën ci noonu. Bu dee ci mësëb tànnal nañu mësëb, ci aqida, ci sharia tànnal nañu lu ci nekk, tànnal ñu yoonu tasawuf ñu war koo sóobu. Loolu nag ngir mu des fi ñépp di ko dund, dañ koy nos, wut ay daara yu ñu koy jànge. Loolu nag la mel ne Cheikh Muhammadul Muntaqa xafisahullahu taala wa raahu wa tawalla, liggéey yu ya ko ay waajuram ak ay kilifaam jiitu woon te tàmbali ko, mu ñëw nag fas ko yéene àggale ci mu jàmmaaw Cheikh Ahmad al Xadim bii nga xam ne ab université nga ci biir, daara yi Alxuraan ci biir, daara yi xam-xam nekk ci biir. Mu yaakaar ju réy joo xam ne murid yi, jullit ñi, diine ji am na ci yaakaar. Yàlla na Yàlla mottali ko te mu ànd ko, jiite ko, ubbi ko lu yàgg ba ay meññeet yu bari génne ci kanamam, ñu ànd ko moom. Loolu ci wàllu jàng jàpp nañ ne lim ci tër li ci jotagoon a am, nos gi mu nos wut manhaj boo xam ne ci jàng Alxuraan buñ ko jëfandikoo fu waaye amee daara, daara yépp ñooy bokk nu ñuy jàngale. Bu ko defee meññeet mu bu dikkee ñëpp koy bokkale. Boole ko nag manhaju xam-xam boo xam ne ak yare ci wàllu tarbiya ilmiya ak ruuxiya dañ cey jaaral dong ba nga xam ne day mel ne fañ jaarale woon mag ña ban mel ni ñu mel, ñoom itam danañ ca am ab cër. Waaye am njàngu majalis moo xam ne it li fi newoon mag ñi jaaroon ci lépp a nga ca, waaye la manqué woon ba tax nit daan jóge fii di ko jëggaane ñu mottali ko, nga xam ne bu noppee kenn dootu soxla di génn di jàng fenn. Loolu lépp mu tënkulu ko ak université boo xam ne nag xeeti xam-xami sharia l'islam yépp ak nag xam-xami àdduna yi, xam-xami xarala yi, xam-xami làkk yi, ba bu noppee daal li fi newoon ci lu baax mag ñi sosoon ko ak daara yi fi nekkoon doon liggéey, dañuy am ndey ju leen wuuf léegi, aar leen, sàmm leen. Su ko defee kër yépp ak daara yépp tënku ca nos booba. Su boobaa insha allahu taala li sëriñ bi bëggoon ci jaam ñi dana am, ñu tënku ci genn buum, doon ay rabbaaniyuun, ay rabbaaniyuun, ay nit Yàlla yoo xam ne seen biir seen bitti Yàlla rek lañ fi nekkal. Loolu moom ñu ngi ci am yaakaar, di ñaan suñu borom Yàlla na dëggal yaakaar ji. Kon soxla nañ am nos foofu, ndax bu dul loolu rek mooy liñ yàgg gis mooy am fenn fu ne am ñu fa nekk Yor seen dara, am ñuy seen sëriñ ñu leen roy, wan leen ne lii rek mooy dëgg. Saa buñ dajee ci penc mi nara tojonte bopp, loolu aw xeet du ci dund. Soxla na nit ku ñu nosal mbateeful sëriñ bi, mbateefu yoon wi ci xam-xam, mbateefu yoon wi ci thaqaafa. Soxla nañ lu ko nos mu ne ci ay loxo yoo xam ne lim soxla lépp, soxla na ku ko taxqiq, soxla na ku ko sharx, soxla na ku ko tarjama ci làkk yépp, soxla na ku ko nashr mu dem fépp. Ba ci xasida yi niñ koy jàngee soxla nañu ko nos, ndax ñun buy jàng fii xasida ci sunu daaj yi ñu ngeen jële ko ci sunu mag ñi, am ci yoo xam sax ci sëriñ la jógee, ñun amuñ jafe-jafe ci daaj bi, amuñ jafe-jafe ci li muy wax. Danañu jariñ ruuxiyan wa xissiyan, ndax neex na ci nopp, waaye maanaa yi dana jàll nga di ko dégg. Moo waral boo toogee di jaayu buñ koy jàng. Waaye am na koo xam nag miinu daajin woowu, boo ko dee jàng ci kanamam du la xàmmee picc muy sab, day jàpp ne waxoo dara. Kon laaj na nos yoo xam ne it bu ñu amee gan ñu mel noonu, wut ay daaj yoo xam ne danañ leen jàllale risaalab sëriñ bi ci nuñ ko mën a xame ñoom. Waaye yam rek ci ne nañ doon daaje dem bëgg dem ci lañ yem, duñ ko weesu. Loolu jariñ nañu ñun, waaye nag gan ñi ñëw ñoom leneen lañ soxla. Kon nos ko ba nga xam ne ñenn ñuy amati jàngal leen njàng moo xam ne du jar nga neen lan sëriñ bi lii la wax. Buñ dégloo xasida nga jàng ko rek daal di xam risaalab sëriñ bi mooy kan ak fan la jëmoon. Loolu luñ soxla la. Dëgg la, daayira bu mel ne Rawdu Rayaahiin ak yeneen kuréel mel ne Muxaddamatul Xidma mi ñu ngi ciy liggéey di góorgóorlu ci jéem a tasaare njàng mi, jataay yi ci la bokk, waaye dafa laaj lu gën a yaatu, lu gën a matale. Nag ni jaar woon na tey, xam nga Sëriñ Tuubaa li Seex Sidiya waxoon rek ne Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadil xalaayiqa kullaha mawlaaha. Sëriñ bi xéewal la goo xam ne adduna la ko fi Yàlla andil. Xéewal gi nag ñun la Yàlla baaxe mu ne ci ñun, waaye kon ñun ñoo am masuul yëpp mu àgg fépp. Xéewal Sëriñ Tuubaa doon xéewal, ñëpp war cee jot, ñun ñoo yor masuul bi, ñoo war a fexe ba ñëpp jot ci, ndax ku ci jot jariñu ci. Njariñ lu toll nii nag nga denc ko ba ña ko waroon a jariñu jëriñoo wuñ ko, mën nañu jàpp ne jarima la. Te nag dafa mel ni góorgóorlu wuñ dëgg dëgg nag ci lu ko jàll, ndax buñ jàppee rek ne Bawol ak Kajoor lañ nekk duñ ko génn, ku fi ñëw ñu nàndal la ci sëñ bi, waar la ci ba nga jooy. Am na ñoo xam ne dëkkuñ fi fépp, dégguñ li ngay làkk lépp, te nag am àq ci jot ci. Kon jàngale sëriñ bi waris na koo tekki ci làkk yépp, leeral ko ba mu leer naññ, yóbbu ko fépp. Fépp laa wax nag. Lu bare bare nag ñu ngi jàpp ne yëf yaa ngi dox, nit ñaa ngi xam yoon, waaye bàyyi leen xel ne ba tey jii may wax yéen, am na fii ci Sénégal ñoo xam ne xamuñ sëriñ. Fii ci Sénégal am na ñoo xam ne xamuñ sëriñ. Loolu nag masuul yëpp ñun ñëpp la. Li sëriñ bi indi ci njariñ, liggéeyal ko diine, bàyyi ko fi ci xam-xam, jaaduwut ci tey jii ñu wax ne am nañu ko umpale. Cheikh Mouhamad Mourtada radiyallahu anhu mas naa dem Iran, kilifa yi loolu lañ ko wax, wan ko ay mbindi sëriñ bi, dañ ko ne waaw, ku mel nii ni ngeen toogee ba nëgë ni ñun ñi xamuñ ci moom dara, kii alali àdduna bépp la. Loolu aw sas la boo xam ne buñ nosee li ñu war a nos, mbir yi tegu ci ay loxo, incha allahu taala dagg. Sëñ Tuubaa doy na ci wane ko, wanal nit ñi lim def ak lim wax, jërul sax nga di taaliq, maanaam génnee leen mbind mi bind ci diine, bu dee ci pas-pas, ci fiq, ci tasawuf, axlaaq, wanal nit ñi sëriñ bi lii moo ci doon taxawaayam ci jëfalante nit ñi ak nit ñi, lii moo doon gis-gisam, bàyyil nit ñi dem ak seen bopp. Ku ko gis foon ko, foon ko ci sa jël ko jariñoo. Waaye nag ku xamul xamul, te man jahila shay'an aada, al insaanu aduwwun lima jahil. Bare nañ ñu noonu sëñ bi, umpule sëñ bi, bay wax lu ñu war maa def, ñun ñoo leen tooñ de, ñoo leen waroon a xamal sëñ bi te xamaluñ leen. Masuule bu mag la boo xam ne ñun ñëpp a war a yëg loolu, di ci dund ci xéewal yi ak barke bi, toog rek saa bu ñu waxee nga ne sëñ bi amul morom, loolu du sa wàll de. Yow da ngay consommer, da ngay istihlaak, waaye intaajo. Dañoo bëgg ñuy fexe ba nit ñi jot ci njariñul sëriñ bi.
Ay jéego yu mag yenn ki def nañ ko ci ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu anhu, barab yu bari ci àdduna yóbbu na fa wooteeb sëriñ bi, def ci ay jéego, waaye loolu daawa déwéy donte sëñ Maam Mor mi ngi ciy dox lu am solo, yeneen kilifa ngi koy def, waaye nag yoon wépp war a maase ci loolu, ndax kenn yóbbuwut fenn ci àdduna ci wàllu diini, ci wàllu jikko lu gën li Sëriñ Tuubaa yor kenn. Daal buñ ko téyee fii nag ba kañ? Mbokk yi, loolu masuuliya la boo xam ne ñun ñëpp ko war a yëg, kenn ku ne di ci dox fas yéene foo fanaan boo xëyee suba ñu tàmbalee xam sëriñ bi. Loolu buñ ko nosee insha allahu taala dana am njariñ lool. Soxla nañ ku ñu nosal suñuy xitaabaat, kaddu yi jib ci yoon wi, di waxal yoon wi, di wax ci biir yoon wi, mu doon yoo xam ne li sëriñ bi doon jàngale la ñuy wax. Diine ju sell ju dëggu ji sëriñ bi indi woon moom lay jàngal nit ñi, ubbiku gi sëriñ bi ubbiku woon xejoo ñëpp moom lay wane. Loolu soxla nañ ko lool, waaye loolu day laaj lu ko yor nos ko. Bu dul loolu luy am ay nit ñu bëgg dara, daf ni jenn maam doon def, daana ñëw ci kilifa ne ko tekkil ma bayit wii, waaye nag bu ma wax maanaam ndax su ma génnee man koo tekki sama pirim bopp. Kon am na lu mu bëgg a sëf bayit wi loo xam ne bu ko jàngalekat bi ne lii la sëñ bi jublu dootu ko mënati. Mu ne ko nag waxum baat yi rek ci arab, bu ci nekk lu muy teg ci arab bàyyi ma nag. Waaye dana jur menn mbokk moo xam da doon firi bayit yoo mujj ci tawbatu nasuh, wal ali wal ashaabi ahlil aw bi maanaa la taayibun qabula taw bi. Ay mbokki lawbe la nekk lool, mu ne leen yéen lawbe yi war ngeen a sant Yàlla, ndax yéen dong la sëriñ bi tudd ci xasida yi. Xam nga ahlil aw bi boo ko tasihilee ahli law bi lay doon, ñi nga xam ne ay tuubkat la ñu dellu ci seen borom. Waaye nag law bi daa nuroog law bi, moom nag am na lu soxla, mu ne leen yéen war ngeen a sant ndax yéen dong la sëriñ bi tudd ci xasida yi. Yu mel noonu mbokk yi mën nay bari, jël aw bayit sëf ko loo xam ne jumaa ji at na léeg-léeg nga ab firi moo xam ne jur na lu bari. Wa xajjatan liman bi doxfin ibtada wa xujjatan ala muxaalifin gada, jur na fii nit yóbbu ab journal bu nekkoon Azhar wax ne ñii dañoo am kaaba, dañuy jaamu, dañoo am seen aj mag fu ñu aje foo xam ne duñ demati Màkka ñoom, te firi lu mu jaarul yoon wuñ firi bay doo moo ko jóg. Loola Sëriñ Cheikh na Mbacké Abdou ñoom xam nañ ci dara, ñoom la waa daara ja joxoon loola, ñu def ab gëstu bu am solo ba génn ci luñ tudde woon xaqaayiqu anil muridiyya, leeral ci mbooleem lënt yooye nga xam ne bu Yàlla dugalu doon ñu mel noonu ne fa mën nañoo daal di dëkkale yoon fu mu dëkkut, jàppee leen ñoo xam ne dañuy doxe seen sago, waaye te fekk tooñ sëriñ bi ci firil ko ay waxam lu bokkut ak nam ko firee ma ko wat. Kon soxla nañ xitaabaat yooyu lu ko nos bay dëppoog li sëriñ bi bëggoon, waaye soxla woon ko ci nit ñi, waaye doon ko leeral lépp di diine, lépp di jikko ju rafet, lépp di mbaax, lépp di yéene ñëpp jàmm. Loolu lu ñu soxla la. Soxla nañ loolu it ku ñu nosal sunu jàkka yi ak sunu jumaa yi, ba jàkka di nekk fu mu war a nekk, ku ko war a yor di ko yor, di fa def lu mu fa war a def. Soxla lañ loolu. Sëriñ Fallou Diop mii toppatoo mbiri jàkka yi nee na ma jumaa ñi ngi ci 114 ci biir Touba, 114 jumaa yoo xam ne ñu ngi ciy julli ajjuma, yi nopp bañ cee julli ajjuma. Démb romb naa ñaari jumaa yoo xam ne seen diggante ëppul 100 mètre, jenn ja noppi na bañ di ci julli, jenn ja noppeegul, ndax aajo la. Jàkk baax na lool, waaye almadaarisu xabla almasajid, ñii jóge ci daara ji ñooy mën a dem ci jàkka ji def fa lu am njariñ. Bu dëkk bi feesee ki jàkka te daara amu fi wala doyut, ndax julliin wa dana rafet. Kon bu nosu woon jàkka dara nekk fu mu war a nekk, boobaa kenn du ko jàkk, ndax lan dañ koo tabax ci mbedd wala fi ñu ko def waruñ ko fay def, wala sax ñu dem ba jëme ñu ne Waa jàkka ji nangam nangam lañu mel, kon nañ tëj jàkka ji. Kon nos laaj na ko nos muy ne ci loxo yu wóor. Képp ku bëgg a defar jàkka jokkoog ñooña ñu dikk xool fi nga nekk, bu soxlaa jàkka ñu le mën nga fay def, bu ko soxlawut ñu xool lam soxla ñu def ko, ndax li am solo mooy nga liggéeyal Yàlla. Waaye bu yéene rafetee, dégg li ñu wax ci jàkka ni mu amee soxla, nga ne ma dinaa tabax jàkk. Léeg-léeg nga gis ñaari jàkka yoo xam ne mbedd mooy dox seen diggante, ñoom ñëpp xaj nañ ci jenn ji, kenn ku ne yor yi fi boppam. Du noonu lañ ko santaane yaakaar na. Kon loolu laaj na nos. Waaye ña fa war a nekk di fa nekk. Léeg-léeg nga dem ci barab boo xam ne boo jullee booy génn di julliwaat, boo ñemee dëgg sax foofa ngay jóge julliwaat, ndax da nga xam ne niñ la jiitee awut yoon. Ndax jaadu na fii ci Touba ak Serigne Touba li ko Yàlla cër ci xam-xam akul njub, ñu am fi jàkka joo xam ne dañ fay teg ilimaan joo xam ne matul ilimaan, waaye di fa def lañ fa war def. Jàkka du julli sëlmal dem. Jàkka markas islami yi la war doon, jàkka markas ijtimaa yi la, ab jàngalewukaay la. Manhaj bii sëriñ bi tërlu tey, buñ nosoon jàkka yi mën nañu dem ba jàkka june ak jumaa june doon daara, ñu fay jàngale manhaj boobu ba nga xam ne nii tey foo jaar ci dëkk bi soo bëggee jàng am fu la jege fa mën a jàng. Loolu soxla nañ lu ko nos. Kon ba sos gi ak doxal gi ak jariñoo gi, jumaa yi ak jàkk yi soxla nañ ci ab nos. Mooy tax mu gën a am njariñ, mooy tax mu gën a jag. Dana taxit waxtu du jot léeg-léeg nga ne jàkk joo xam dañ naan ana ilimaan, ñu la kenn néew fi, ndax benn waay lañ fa teg, bu amee soxla dem doxi soxlaam, bu julli jotee ñu bëgg a julli duñ gis kenn, ku fa ñëw romb rek ñu la kay jiite. Jàkk wóor te doxee noonu, day ne ci ay loxo am ñu ko saytu. Loolu soxla nañ ko. Soxla nañ ko ñu nosal sunuy armeel. Dëgg la, daairatu muqaddamatul xidma ñi ngi def liggéey bu am solo ci ndigalu sëriñ bi, ci loo xam ne amutoon ci armeel yi. Fexe nañ ba armeel yi mujj baxiya nos nañ ko ba nañ fay dencee, ku fu dikk daañ la xam, kenn du fa indeeti néew ñu naan kiñ fi doon rob kum doon. Loolu am na solo. Nos nañ koy ba nga xam ne xam nañ ña fay, boo dikkee loo soxla rek am na ci loxo yum ne nga jaar ca ñu lijjanti ko. Waaye dafa des, dafa des. Lim des bokk na ci ay nit dafa ne ñoo xam ne seen mébét mooy bés bu set nit faatu. Dañuy mébét ay jullit yuy ñaan Yàlla nit ñi faatu ndax ñu mën a dund ñoom. Ndax kuy liggéey ci sangum néew ak gas armeel te bu amul client doo añ, kooku boo sañoon nit ñi faatu. Loolu lu ci mën a génne nit ñi mooy mu nekkoon ñoo xam ne ay ummal la ñuy doon, ñu leen di fay, moo xam mairie wala feneen lu mel noonu ci dëkk, mairie war na ko mën a gàddu jàppale Muxaddamatul Xidma ci ay salaire yoo xam ne su boobaa nit ki sax day ñaan Yàlla kenn bañ a faatu, ndax du tee moom mu am lu muy jot. Lu yàpp jàppande la. Bu ko defee dana am nit góor ak jigéen yi soxla ci sang ak gas, kenn ku ne am heure booy xëy booy wàcc, kenn du sonn ba kenn du loru, waaye bu liggéey jotee da nga mën a liggéey. Loolu mën a nekk la, loolu soxla nañ ko foofu. Su ko defee ab jullit du xëy toog di ñaan Yàlla nit faatu ngir mu dund moom. Loolu nag moo fi am fi ni mbokk yi. Bi ci des it ñun ñëpp dañuy dem ci armeel yi. Saa boo fa demee léeg-léeg nangami néew ñooy fekk jullee jot ñu ne la néew bi ki ko war a jullee ñëwagut, ñuy jullee ay néew na ci kanam ñu ne waaye kee kii la ñuy jullee ak kii bokk ci. Loolu du nos mbokk yi. Ay jullit buñ dajee di mbooloo ña fa nekk ci ñu faatu mën nañ leen a jullee. Kon soxla nos ko ba wutal ko ilimaan. Jaadu woon na tey rek ñeenti waxtu, bu ne woon juróom-ñeenti waxtu ci suba, 11 waxtu, fanweeri minute ginnaaw tisbaar, fanweeri minute ginnaaw takkusaan, saa bu jotee ilimaan dana ñëw jiite ñi fi nekk. Ku mën a faatu boo dikkee mu jiite la. Loolu dana am njariñ lool. Boobaa képp ku am ab rob da nga xam fu la gën a jubu nga mën koo dàkk. Boo dikkee imaam ñëw jullee nga jël sa bi sa. Waroon nañu wees foofu sax nit ki jël ab néew lang la nga di yóbbu. Maanaam nii muxaddima daf waroon naa mën a am ab mbooloo moo xam ne ñooy saytu loola. Saa bu ëndee sa néew daal ñoom nga koy jébbal, danañ fexe bañ sangu ko, fexe ba sangu ko, Danañ ko dugal ci oto yóbbu ko. Mën nga ca ànd nag di fekke lépp. Am na ay barab yu loolu am, nga xam ne ñoom bu ngeen xasee dëkk moom lépp ñoo koy def. Ñooñu nag ñoom fu ñu leen féete lu yomb la, te waaye ñëppay noppalu. Waaye fii léeg-léeg gan ñëw, ndeysaan du fi xam dara, fu ne lay dugg. Léeg-léeg mu guddee guddee goo xam du mën a fanaan, te nee nañ ko armée tëj nañ ko, ñii sang néew tëri nañ, jafe-jafe daal di judd. Loolu lépp mën naa jeex nag buñ ko nosoo. Waa dana dimbale ñii ñëpp ñoo ci jariñu. Loolu mën a nekk la, mooy maa ngi sàkku daayira bi ñu xalaat ci waxtaan ci kilifa yi, waaye lu mel ne maire bi it war naa mën a taxaw ci yu mel noonu. Ay nit ñu ñuy fay, ñu wutale ay waxtu ñuy liggéey, lépp na ci seen loxo. Kon ditu néew jox leen ko, man ngay ñëw teew nag ànd ca la ñuy def lépp, waaye ñoom ñooy def lépp. Su boobaa sang mu jaar yoon dootu fi amati, rob bu jaar yoon du fi amati, néew bu ñëw ci lu wax du fi amati. Loolu it jàpp naa ne lu ñu soxla la. Dana waral it nos bi deesul jullee néew ci waxtu woo xam ne kenn du waru koo jullee néew. Xam nga takkusaani suuf, ginnaaw takkusaan dees na jullee néew. Loolu ku ko ñiy wax loolu naan ginnaaw takkusaan du jullee néew, ñàkk xam-xam la. Waaye ku dégg diine du wax loolu. Amul menn ngir ci mazahibul islam yi ñu teree jullee néew ginnaaw takkusaan, waaye nag bu jant bi lang lañ koy tere. Léeg-léeg fii nag ñuy négaate ba jant bi lang. Waxtu woowu dañuy tere jullee néew, dañuy tere suul fi ab néew. Ibnu islam moo ko tere, bu jant bi lang bu kenn jullee néew, bu kenn sang néew. Nos bii ma wax nag buñ ko nosoon, nga xam ne buñ nee 5 heures la ñuy julli takkusaan, bu 5 heures damay jote imam dana ñëw jullee néew yi yëpp, ñu yóbbu leen robi leen balaa jant bee lang ñu noppi ci loolu. Waaye fii ñëw na ku ñuy jullee ginnaaw takkusaan, benn ñu jullee la ci waxtu wuñ tere mbaa ñu suul la ci waxtu wu ñuy tere. Loolu nag Tuubaa moom mii royukaay bi wartoon doxe noonu. Loolu soxla nos mbokk yi, te mën naa nekk nag, te it jafe-jafe yaakaar na amu ci. Loolu bokk na ci li ma jàpp ne mat naa waxtaane bu baax a baax. Yéen waa daayiratu Muxaddamatul Xidma nag, yéen la sëriñ bi teg mbiri ci seen loxo. Kon loolu it aw sas la woo xam ne daa laaj ay jéego, daa laaj ay jéego. Nee ñuy jógee néew it, bu nit ñi baree ñu naan leen dellu leen ci jumaa ja, loolu mën naa ñàkk. Mënoon nañu defar foo xam ne néew yi doog ñoo fay nekk, ku dut ab néew doo fa nekk. Ñu rangal leen wut fu imaam di taxaw, bu dikkee taxaw fa jëlee nii néew. Waaye fii ak ñi ngi leen di booleeg nit ñi, nit ñi buñ dikkee amuñ fu ñu toog, fi ñu war a teg néew yi fi la ñuy toog. Bu jëlee jotee ku ne am jafe-jafe, ñu naan leen yokku leen, yokku leen jëm ci jumaa ji. Yooyu war dañ ko weesu mbokk yi. Ak it di jullee néew boo xam ne da ngay ñëw di ci rob bi, ñu jekki-jekki ne la jullee nañ ko dem nañ, te ay rajo ne fi ñu mën a jottali, waaye kenn du ko def. Loolu it laaj na sonorisation bu baax boo xam ne ku dikk danañ xam ne diw la ñu jullee, buñ noppee ñu xam fañ ko yóbbu, ñi ñëw ngir kooka mu leer. Loolu soxla nañ ci am nos boo xam ne lu jàppandi la, ndaw yu ko man ñi ngi fi, alal ju ko man mi ngi fi. Jàpp naa ne kon li ci des du lu jafe. Soxla nañ it ku ñu nosal suñuy asaka. Yonent bi sunu boroom moo wax ne xud min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. Daa sant yonent bi ne ko laajal ci nit ñi asaka, ñi am alal nañ jël ci ñoom asaka.